Dal leen ak jàmm, mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. Madiambal Diagne di ab journaliste boo xam ne kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Moom Madiambal Diagne, borom Le Quotidien, jamono ji nag projet bi nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Souleymane Teliko, moom nag mu mel ni rek moom daal dafay daw mbir mu ni mel, maanaam daal appel bi dox seen diggante ñoom ñaar. Moom mu mel ni Madiambal Diagne nag li nga xam ne dugaloon na ko, maam yoon nangulu ko benn yoon. Ginnaaw nag bi nga xamee ne daal dina yëkkati ay tuuma teg ko rek ci kaw ki nga xam ne moo di Souleymane Teliko. Jamono ji nag moom Madiambal Diagne di wax ne rek Souleymane Teliko daal na jot am ndàmpaay. Loole nag nekkul dëgg benn yoon, mu di rek accusation, maam daal ay faux information yoo xam ne moom Madiambal Diagne joxe na ko. Nag tax ki nga xam ne moo di cour d'appel bu Ndakaaru daal di yëkkati daan teg ko ca kawam nag. Kon mu mel ni kii di monsieur Souleymane Teliko daal dina am ndam ci kaw Madiambal Diagne, ginnaaw nag ñoom ñaar bi nga xam ne kenn ku nekk daal di ngay déposé sa maanaam daal plainte ci yoon. Jamono ji nag kii di Madiambal Diagne nag daal di ñàkk, kii di Souleymane Teliko am ndam ca kawam. Cour d'appel bu Ndakaaru li nga xam daal na koy teg comme ay daan ci Madiambal Diagne moo di 3 mois de prison ferme, maanaam daal 3 weeri kaso, waaye itam booleeg alamaan 500 000, waaye itam ak 5 millions francs CFA ndàmpaay yoo xam ne war na koy yëkkati jox ko rek Souleymane Teliko, ginnaaw nag bi nga xamee ni daal na koy tuumaal di wax ni jot na ndàmpaay te loolee dara amu ca. Tax rek moom journaliste bii di Madiambal Diagne, cour d'appel bu Ndakaaru yëkkati yooyee kàddu daal di koy jëme ca moom ci rek mu war a tëdd li nga xam ne moo di 3 mois de prison, waaye itam boole kook alamaan 500 000, waaye itam ndàmpaay 5 millions ñeel Souleymane Teliko. Ñu wax ci leneen, mu di rek jëf ji nga xam ne kii di Serigne Cheikh Saliou Mbacké daal na koy def jëme rek ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, mu di rek alal ju takku 1 milliard 100 millions de francs CFA yoo xam ne wax nañ ne kii di Serigne Cheikh Saliou Mbacké daal na koy yëkkati jox ko Serigne Mountakha Mbacké, ginnaaw bi nga xamee ne rek moom Cheikh Mountakha ab yitte moo di rek jumaay Touba, waaye itam luy soqali Touba Mbacké. Loolee nag nekk loo xam ne mooy yittey Cheikh Mountakha, tax rek kii di Serigne Cheikh Saliou Mbacké moom daal di yëkkati som boobee ca la ñu wax ne daal di koy jox ki nga xam ne moo di Cheikh Mountakha ngir rek daal di koy barkeeloo ci liggéeyu Touba bi nga xam ne jamono ji moo daal di ñor ki nga xam ne moo di Cheikh Mountakha Mbacké. Moo di rek ab liggéey bu rëy boo xam ne moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké daal na koy def jëme rek ci ki nga xamee ne moo di Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ginnaaw nag bi nga xamee ne Cheikh Mountakha joxe na ndigal ci rek ñu daal di yeesalaat jumaay Touba, waaye itam xoolaat Touba, saytu dëkk bi, waaye itam xool li fi manqué ñu def ko fi. Loole nag tax moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké yëkkati sombu takkoo noonu ne jébbal ko xalifaam bi, waaye itam magam ji di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, mu di rek 1 milliard 100 millions de francs CFA ci li nga xam daal lañ koy jot.